Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ku gëmul xarfa xuufa, xarfa xuufa ndi la xuuf.
40 sondeel yu tal weex tàll moom lañu taal, def ko ci darab bu weex tàll, di yuuxu sa tur di la ci woo, te liñ la def fi ak 40 guddi bu deñul dangay ñàkk sa bakken.
Bi nga xamee ni Mor Talla meer bi daal dina koy mbéj, fas yéene jàppanteeg moom, commencé di ko tëkk tëkk yu méttee métti. Mor Talla jaxasoo jommi lool, ndax jàppoon na ni meer bi bu ko gisee dina dalal xelam, jéem a waxtaan ak moom, su ko defee ñu daal di sottantey xalaat. Looloo taxoon mu sawaroon ci ñëw gi, waaye tey am na mbetteel lool, ndax meer bi daal dina koy saax-saaxee, daal di koy tëgg mbéj, fas yéene jaxasoog moom ngir gën koo yokk ay tuuma. Ci noonu la meer bi fas yéene xeex ak moom, tegal ko coow lu baree bari. Mama ci noonu la ñëwee rek jàpp loxo Mor Talla bi, daw ak moom bëgg koo génne. Yaay ji nag di aalu aalu yu métti métti ci kër gi, commencé nag di yëngal kër gi te naan Mor Talla faaw ma dugal la kaso, yow bu ma la dugalul kaso rek duma am jàmm. Coow li ni kur, Mor Talla commencé di baab meer bi te naan ko meer, ni nga ko yaakaaree demeewul noonu, nañ toog te waxtaan, lii njuumte la rek. Meer bi commencé di ko tegal lu méttee métti. Meer bi di aalo te naan ko xam nga ni kii mineur la, foo jaar gi nga dugg kaso, xam nga ni yow kii danga ko yàq, yàqal ko àddinaam, waaye du mas a yomb ci yow. Yow fu ma jaar gi naa la dugal kaso, segam man nga yàqal sama mbégte, yow mbégte dootoo ko amati ci àddina. Mor Talla ci noonu lay baabee meer bi. Meer bi ci la riiree daal di daw uti ko ba ko songu. Mama ci noonu la ko jàppee génne ko kër gi. Mor Talla daal di daw njibbi. Meer bi commencé di xas mama, du ko yekk lu mel ni xamete naan ko lépp lu ma dal yow yaa ma ko teg, lii yow yaa ma ko teg, waaju ñàkk jom ji bu demee bay daagu ci sama kër gi, xam nga ni yow mii yaa ko fi indi, waaye na la leer ni kenn mënta fexe ba duma ko tëj.
Sawaaji sawaaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaaji sawaaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo.
Mor Talla ci noonu la génnee nag di njibbi. Mor Talla am lu ko bett lool, ndax amoon na yaakaar ne meer bii bu ñëwee bu waxtaanee ak moom mbir mi gën a sedd. Mu jàpp ni fii mu toll commencé naa nekk ci donkaa sigéem comme ni papaam Seex doxalee. Jàppoon na ni meer bi bu ñëwee noonu lay doxalee, waaye gis na ni meer bi dafa tàng jër, commencé di ko indil alxatiir bu teng, commencé nag di ko indil fitna goo xamee ni jàppoon na ni teggeeku na ko. Mor Talla ci noonu la toppee ci kaw tali bi di dox te njibbi te ànd ak fitna bu taratar, ndax meer bi tegal na ko fitna goo xamee ni bett na ko lool, te meer bi dafa fas yéene woon xeex ak moom. Moo tax Mor Talla ma ngay dox di waaxu waax yu tàng jër ngir yàkkamtee egg, ndax Mor Talla fii mu tollu daal problème yi commencé naa yëngal bopp bi, ndax xam na ni moom ak meer bi seen diggante du ma sa yomb. Ci boobu la jamono Fàllu daal dina yanu Ablaye Thiam daal di koy yóbbu ci benn fajkat bu mag a mag. Ci noonu la ko yóbbee ci fajkat bi. Fajkat bi ci noonu la xoolee Ablaye Thiam ni ko yow de am nga chance bu baree bari, ndax sa tànk bi lim dëgg liggéey bu garaaw la, liggéey bu doy waar a doy waar, te bis boo yéexoon tuuti bam fanaan 3 fan kon sa tànk bi kenn doot ko mën a faj, te fii ngay jaaree doon benn tànk, ndax sa tànk bi fu mu jaar dañ koy dagg. Ndax lii dafa doon liggéey boo xamee ni doy na waar lool, te liggéey bi day topp sa yaram, du la mas a bàyyi ba keroog ngay sàngoo suuf, dalay jox ay feebar yoo xamee ni du mas a wér te kenn du la mën a faj. Kon santal Yàlla ba nga teelee jóg, ndax 3 fan rek bu ko defoon ci yow kenn dootu la mën a faj. Fàllu ci noonu la jaaxlee, Ablaye Thiam gën a tiit, mbir mi jommal leen lool. Ci noonu la Fàllu waxtaanee ak moom, ndax gis na ni Ablaye Thiam sonn na, mënta waxtaan ak boobule fajkat. Fajkat bi xamal ko ni ko mën naa koo faj, waaye faaw ngeen génne ay sarax. Daa di koy wax lim bu takku lool. Fàllu ni ko amul benn jafe-jafe, gi nañ ko toppatoo. Ci noonu la ko xamalee ni ko faaw mu jaabante fi it, ndax dañ koy defal traitement te dañ koy faj-faj mu mucc ayib. Ginañ ko jox ay mbir yoo xamee ni daal bu demee.
Gina ko jëfandikoo, ndax kii li ñu ko sëf dafa doy waar lool te xas na koo joggi. Mbir mi day am jeexantal bu muy def ci yaram bi, waaye bis buñ ci jubloo rek, Yàlla mën na ko defal taw féex ba mu jotaat yaramam. Fallou ni ko loolu amul benn jafe-jafe, lépp loo ñu laaj ci xaalis rek, bu fekkee ni mën nga koo faj, amul benn jafe-jafe. Ñun daal na jot wérgu yaramam, loolu lañ bëgg. Su ko defee ñu xam nan la ñuy doxalee ak moom. Xale bu jigéen bi nag, bi mu déggee loolu, ci noonu la commencé di jooy. Affaire bi naqari ko lool, ndax gis na ni Ablaye Thiam fii mu toll sonn na lool, waaye kilifa gi nee na mën na koo faj, waaye fajin bi dafa ndara metti, ndax laaj nañ leen xaalis bu takkoo takku. Waaye Fallou jël na engagement bi, nee na gina jël boobule engagement ngir ñu tàmbali di ko faj. Kilifa gi nag ci la leen xamalee ni leen kii faaw ñu jël ay matukaay yu baree bari ci moom, ndax ki koy def mbir yi ku ko jegele ci marché bi mu nekk, te dafa war a moytu bu baax te ut ay caméra teg ko ci bërëbam ngir ku fa teg dara mu daal di koy gis. Lu ko moy ci ay jafe-jafe lay dëkk, ndax ki def lii du bàyyi, saa su ne day ñëw defaat lu mel nii. Ablaye Thiam ni ko dëgg la, fan yee paase am na lu mu fa jàppoon ba vidéo woon ko wan ma ko. Kon lii nga wax nii xam naa ne lu wér la. Kon gina gën a jël ay matukaayam, su ko defee ñu xool nan la ñuy doxalee. Dañu woon gina porter plainte sax, ndax am na ñum gisoon ci caméra surveillance bi, waaye xaw ma nu mujjee, mujj naa porter plainte wala déet, loolu moom xaw ma ci dara. Waaye lu ci mënti am daal, gina jël ay matukaayam. Fajkat bi ci la leen xamalee ni leen def leen lu gaaw ngeen génne sarax yi, su ko defee mu tàmbali paj gi. Lu ko may mën na koo jural ay jafe-jafe, ndax kii lim jógi dafa foor te mën na koo indil loraange yu baree bari.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko.
Ci boobule jamono, Baaba doomu Ajaa Xuja dañ ko yabaloon ci benn góor mu dem fa ngir mu càmbar ay mbiram. Waaye bi mu demee ba ci góor ga ngir mu càmbar ay mbiram, góor gi da ko xool rek daal di dar gémmiñam. Baaba ni ko ana lan moo xew? Góor gi ci la ko xamalee ni ko:
Ii kam sama doom, yow de ki la jàpp dafa bari doole lool. Bëggoon naa jéem ci say mbir, waaye dama koy mujjee bàyyi.
Baaba ni ko lan moo xew? Lan moo nekk ci sama mbir ba nga bëggoon cee jéem bëgg a bàyyi? Ci la ko xamalee ni ko:
Ah, yow say mbir du fa tàng jër, te ku dindi li nekk ci yow day dee. Man mënuma ci dara, dama lay bàyyi nga dem. Yow kay naal defal ay ñaan rek nga dem, waaye li nekk ci yow mënuma ko dindi. Ku ko dindi rek day dee. Ki ko def lim ci def dafa doy waar lool, te yow mii faj la gën a jafe. Képp ku jéem ci yow dara ngir faj la day dee. Kon man duma ci jéem, dinaa la ñaanal ci yeneeni fànn, waaye sa mbir mii duma ci jéem de. Dama lay bàyyi rek nga dem noonu.
Baaba nag dar gémmiñam, jommi lool. Affaire bi jaaxal ko, ndax moom gis na ni daal mbir mi mu ngi gën di yëngal boppam, te kii mu jàkkaar lool lim ko wax dafa leer naññ: duma mës a jéem ci mbir yi, ndax ku ci jéem da ngay dee. Ci noonu mu toogee sax bëgg a négocier ak waa ji, ci la ne ko jógal ci num gën a gaawee te nga dem. Fii ma toll duma mës a négocier ak yow, mënuma laa faj, mënuma laa faj. Kon mën ngaa jàppaat sa yoon te dem, te nga xam ne duma mës a jéem dara ci say mbir. Baaba jommi lool, jaaxle, xamul lan la war a def. Gis na ni fii mu toll tële na, nekkatul góor, te xam na ni faaw ñu faj ko ndax mu ngi waaj a takk jabar. Waaye fii mu toll nan lay def? Mbir mi jommal ko lool te jaaxal ko, xamul nan la war a def ba delluwaat, te xam na ni mbir mi gën a naqaree faj. Yaayam sax wax na ko ko. Moo tax Baaba jommi na lool te jaaxle. Baaba gëmutoon ay affaire mystique, waaye lii mu commencé dégg nag mu ngi koy gën di jaaxal, ba tax na nag jommi na, te fii mu toll xam na ni li ko jàpp dëgg-dëgg mystique la. Waaye nag lan mooy solution bi? Nan lay def ba faju? Ana lan mooy dindi li nekk ci moom? Loolu ub na bopp Baaba ràpp. Moo tax Baaba daal ma ngay toog di xalaat, di càmbar ana nan lay def ba lii ko dal daal di koy teggeeku. Baaba ci noonu la delloo këram, daal di waxtaan ak yaayam, xamal ko ni ko ah, man de fa ma demoon lañ ma wax tiital na ma lool. Yaayam ni ko ana loo fa jële? Ci la ko wax li nga xamee ni moom la ko fajkat bi wax. Yaayam dar gémmiñam, mbir mi jaaxal ko lool, waaye mu ni ko baaba, dangaa taseegul ak ku la mën a faj, waaye bis boo tasee ku la mën a faj, gina la faj ba nga wér pelek.
Te du dee, dara du ko jot. Moom li mu wax dëgg la, xëy na moom àttanul liñ la sëf, waaye mën nga tasanteeg boroom xam-xam boo xamee ni mën na laa dimbali ba lépp daal di yemb te du am benn jafe-jafe. Baaba ni ko: est-ce que loolu mën naa nekk? Kii ni mu waxeek man dafa metti lool, te ba may wax di jéem a négocier ak moom ci la ma dàq. Yaayam ni ko: dafa tiit rek, xëy na lim gis da koo jaaxal, te dëgg la, li la song dafa bari doole lool, bari na kàttan, ndax kilifa gi fi ñëwoon wax na ma ko. Dalalal sa xel te nga xam ni yow mii gi nga wér ba mel ni dara mosulaa dal. Xeetu mbir yu mel ni ak àddina ñoo ànd, ñiñ koy def bari na lool. Am na ñoo xamee ni Yàlla gën a leen dimbali bañ denc. Yow jàppal ni saa su ne mën ngaa tasante ku la faj ba nga wér te du am benn jafe-jafe. Yow mii it doo masa am benn jafe-jafe. Baaba nag ci noonu la toogee ak yaayam di waxtaan ak moom. Mbir mi jommal ko lool, mu xam ni nag lii lu sérieux la. Ci noonu la toogee ak jommiteem, continuer di waxtaan ak yaayam, ndax fii mu toll ku ko jox solution rek la bëgg. Ci boobu la jamono Fàllu daal dina jël Ablaye Thiam yóbbu ko appartement wam, moom ak xale bu jigéen bi ñu nekk fa di ko toppatoo, ndax fii mu toll sonn na lool. Fàllu xaw naa am temps ndax soxnaam nekkul këram, gina mën a toog ak Ablaye Thiam di ko dimbali, waaye xale bu jigéen bi moom mënu faa fanaan. Bu fa nekkee ba benn heure bi faaw mu njibbi këram, ndax jigéen moom du fanaan ci ay góor. Moo tax ña ngay jéem ngir di ko toppatoo, ndax Ablaye Thiam fi mu toll sonn na lool, tànk bi daal diisal na ko gann, mënta yëngu, mënta def dara, wax sax mënu ko bu baax, ndax mbir mi jàpp na ko, jàpp yaram bi. Moo tax ñoom daal ñoo ngi koy toppatoo di ko dimbali. Gis nañ ni Ablaye Thiam mi dafa sonn lool, moo tax ñu ànd ak ñeewante gu mat sëkk te di ko toppatoo ak di xool nan lañuy def ba wérgu yaramam daa di normal. Ci noonu la Fàllu fexe nag ba daal di koy tëral, fexe ba mu tëdd benn place daa di dal. Fàllu ci la ne soxna si: yow fii ñu toll mu ngi bëgg a guddi, mën ngaa ñibbi sa kër. Ablaye Thiam mën naa fanaan ak moom fii. Suba boo xëyee ba ñëw fi ma daal di dem wax ak sama liggéeykat yi, su ko defee ma daal di ñëwaat toppatoo ko. Yow mën ngaa dem, lépp ginnaaw ko ko mën a defal, amul benn jafe-jafe. Léegi danga ñuy jëndal lu ñu lekk rek, su ko defee nga daal di dem. Man ginnaaw ko toppatoo ba subaa boo xëyee ba ñëw fi ma bàyyi la fi dem wax ak ñi nga xamee ni ñoo may liggéeyal, su ko defee ma daal di mën a delluwaat. Xale bu jigéen bi ni ko: déedéet, mën naa dem jëndi lekk te ñëwaat, waaye sama xol mayuma ma fi bàyyi Ablaye Thiam muy sonn nii. Yow xam naa ni góor nga, mën nga kaa toppatoo, waaye dama am ñeewante bu mag a mag ci moom, mënuma dem di ko fi bàyyi, sama xol sax àttanul loolu. Fallou ni ko: loolu nga wax yëpp dëgg la, waaye fii moom mënoo fee fanaan, ay góor a fi nekk te yow jigéen nga. Utal ñu lu ñu lekk, su ko defee nga dem ba suba. Suba ba la neexee sa 5 heures du matin ñëwal, man awma problème boobu, damay teel a yeewu. Yow demal rek nga dallu ji, bu subaa nga ñëw. Boo ñëwee ma profitoo dem bureau waxtaan ak sama employé yi, su ko defee ma ñëwaat. Loolu amul benn problème. Xale bu jigéen bi nag am ñeewante bu rëy a rëy ci Ablaye Thiam, ndax gis na ni Ablaye Thiam sonn na lool. Ci noonu la ko xoolee, rangooñam commencé sottiku, mu am ñeewante bu mag a mag ci moom. Fallou ni ko: xam naa ni danga ko yërëm, tey suba ba léegi dalluwoo benn yoon, ñu ngi jaabante hôpital ak di jéem a ut fuñ ko fajee. Yow xam naa ni jàmbaar dëgg nga te sonn nga lool te jigéen nga, demal nga dallu ba suba, boo xëyee nga ñëw, su ko defee ma bàyyi la fi dem bureau te ñëwaat. Kii mbir yi ñu ko jox, buñ ko ko defalee Yàlla mën na koo dimbali. Bul tiit, bul ragal, lii def def la rek, te lu loxo def loxo mën na koo dindi. Lii amul benn problème, mën nañ koo faj ba mu jot wér gu yaramam. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la xoolee Fallou ni ko: waa amul benn problème, man de dama tiit lool ndax lu mel ni mosuma kaa gis. Kon maa ngi dem utal leen lu ngeen lekk, su ko defee bu ma paree daal di dem jibbi. Waaye Ablaye Thiam mii yërëm naa ko de, yërëm naa ko lool, ndax gis naa ni tànkam bii nii mu toll mosuma gis sax tànk bu néewi ba toll nii. Lii xoola ni mel nii. Médecin bi sax li mu waxoon est-ce que tanewul woon? Buñ ko opéré est-ce que loolu gënutoon? Fallou ni ko: yee yow bàyyil noonu rek, kii hôpital mënu koo faj, comme li ma leen waxoon rek, demal nga def li nga war a def rek, amul benn jafe-jafe. Kii balaa muy am 2 fan gi nga gis résultat biñ la wax, gina sentir boppam ba nga xam ni faj bi ñu koy defal baax na. Fallou ci noonu la nekkee di ko baab ba xale bu jigéen bi daal di dem.
Mu toog fas yéene toppatoo Ablaye Thiam.
Kaaraange muslaay war a bayre, taalibe Sëriñ Fàllu bi rek moo ma ci doy. Yow mi rab sonal wala ay jinne wala liggéey bu bona bona bon daa di lay sonal, wala yow mi bëgg a dàq jinne ci say bërëb, wala yow mi nga xamante ni da nga bëgg kaaraange, wala ki bëgg bayre, wala soxna si bëgg borom kër mu daal di koy të, wala góor gi bëgg soxna mu tëkko ticc, wala ki nga xamante ni liggéey rek la bëgg te mu tëkko, jokkoowal ak Sëriñ Maam Moor bëgg Fàllu, mu defal la ci ay ñaan yu taw féexe ba sa aajo yi nga bëgg yépp daal di faju. Yow mi nga xamante ni dangaa bëgg bayre ak ki nga xamante ni dafa bëgg a mucc ci kaso, Sëriñ Maam Moor bëgg Fàllu yor na ay ndomba yu doy waar a doy waar. Am na ndomba 7 gaw, am na ndomba 17 gaw. Boo ci bëggee ay leeral, woo ko ci numéro yi: 77 231 30 45, wala nga woo ko ci numéro bi: 76 242 47 34. Jokkoo wala ak Sëriñ Mamoor bëgg Fàllu ndax say aajo mën a faju.
Ci boobule jamono, baaba ki nga xamee ni moo ko def lu doy waar loolu ba mu tële fii mu toll mënatul daara, kooku daa dinay rocceeku dem ci yaayu xale bu jigéen bi, dem daa di koy xamal ni ko: est-ce que yow seetlu nga ki nga bëgg a may sa doom ji, doomu Ajaa Xuja bi? Est-ce que wax nañ la ba mu nekkee xale ba léegi nan la nekkee woon? Est-ce que wax nañ la mooy kan depuis ba mu nekkee xale ba léegi? Mère bi ci la jomme lool ni ko: man de fii ma toog, nit ku nekk mu ngi fiy ñëw di ma wax ay wax yoo xamee ni mënuma cee comprendre dara, te xam naa ni lépp ay yàq der la rek. Baaba liñ koy jiiñ yëpp, bu fekkoon ni moom la, kon de mu doon ko doy waar lool, waaye xam naa ni ñi koy wax ñëpp ay tuuma képp la ñuy teg. Moo tax lii nga commencé wax xawma lan la, waaye gëm naa ni ay tuuma képp la. Mère bi ni ko: loolu du tuuma, man ay xaritam yam yàgg àndal laa waxtaanal, te est-ce que li ma dara wax xam nga ko? Mère bi ni ko: loo bëgg a wax? Mu ni ko: xam nga ni baaba mii dafa tële, du góor, te du ko judduwaale, baaba mësta nekk góor. Rek mère bi daal di dar géñ ma ñoom jommi lool. Ci la noonu la koy xoolee ba ci yàgg ni ko: yow baaba ak nii mu toll, yow nan nga def ba xam ni du góor? Ak kan moo la ci indil ay leeral? Ponkalu magam jëmm bu toll nii nga bëgg a taxaw ni daf ko judduwaale, noo def ba xam ko? Ak kan moo la ko wax? Mu ni ko: ay moroomam ñoo ko wax, ay moroomam yi yàgg foofu moom nee nañ mës na nekk góor, man ci moroomam yooyu laa ko déggee. Mère bi nag jommi lool, mbir mi commencé di ko jaaxal, ndax koo xamee ni dañ ni dafa judduwaale ak ñàkk nekk góor, kii ñëw wax ko, te li ci gën a doy waar kii mooy ki ko liggéey ba mu tële, waaye toppaat na ci tànkam di yàq deram ngir bañ mu jot ci soxna si. Moo tax mère bi jommi na lool te jaaxle. Mère bi nag ci la jommee ni ko: ah, man de lii nga wax rëy na lool, waaye li ci am solo daal mooy ndey mbill gi xam boppam. Bu fekkee ni moom leer na ko ni góor la, loolu amul benn jafe-jafe, waaye bu fekkee ni nag xam na ni moom du góor, dafa tële, loolu moom sëy mënta dox foofu. Man daal aw ma lenn lu ma ciy wax fii ma toll, lépp loo xamee ni war nañ ko cee dox gi nañ ko ci dox, waaye lii nga wax jaaxal na ma lool de, ak nan nga def ba xam ko? Ah, lii de jommal na ma. Soxna si nag ci la ko xamalee ni ko: lii ma la wax dama cee am lu leer. Xam nga ni baaba xale la ci dëkk bi la juddoo ba nii ma toll, sunuy doom la daan àndal, kon lu ñu wax ci moom rek te ñu jële ko ci xale yi dañuy xam ni dëgg la. Lii daal jàppal ni moo nekk, te sa doom ji xamal ni bis bu ci duggee dina dugg ci sëy bu méttee métti, ndax ka muy fekki kooku doonul góor. Mère bi nag jommi lool. Soxna si wax ko lool rek daal di dem yoonam, bàyyi ko fa nag. Mère bi tàmbalee xalaat, jommi lool, ndax sa doom dara dugg ci néegu sëy, am ku jige fële ñëw ni la ki koy takk du góor. Mbir mi nag doon lu ko jommal lool. Ci noonu la ay xalaatam tàmbalee, te xamul nan lay def ba loolu leer ci boppam, te wax jooju nag doonul wax joo xamee ni daa war a jëm kaw. Mbir mi tàmbali di ko jaaxal, te xamul nan lay def ba xam mbir mi dëgg la wala du dëgg. Ci noonu la toogee, xalaat yi di bari ci boppam, ndax mbir moomu nag dafa nekk mbir bu sensible. Ci boobule jamono Jibi ma ngi ca magasin wam. Saa su ne nag muy bàyyi xel Faatu bu baax a baax, ndax boobu ba léegi waxul Faatu ay bëgg-bëggam ci moom, te ma ngay gis Faatu di def li ci magasin bi.
Saa yu ko rombee xolam sedd wuy. Jibi di bég ci moom saa su ne, ndax moom soxna su rafet lay bañ a gis. Te bëgg-bëgg yim am daal ci Faatu mooy fexe ba mu doon ñetteelam, ndax ba mu ko gisee rek xemmem teef bu rëy rëy la am ci moom. Moo tax Jibi saa su ne daal ma ngay am ay bëgg-bëgg jëmale ko ci Faatu, doonte ni ba mu koy njëkk a gis daf ko gis rek jàpp ni kii war na dund ak moom dund gu neex, ku nekk dem sa yoon. Waaye bi mu ko commencé gis mu yàgg ci ay bëtam, ci la jàppee ni daal kii waru ko rëcc, faaw mu daal di koy takk dugal ko këram, mu daal di doon ñetteelam, mu daal di koy boole ci soxnaam yooyu. Jibi daal ci noonu la koy xoolee saa su ne, muy am ay bëgg-bëgg, waaye xamul fan la koy jaar, xamul nan lay def ba daal di wax ak moom, ndax ci cadre professionnel la ko woowoon. Moo tax fii mu toll daal mbiru professionnel la bëgg a dawal ba xam fan la koy jaar, su ko defee mu soog koo egg ay mbëggeelam. Waaye ci boobu la jamono Mor Talla seetlu na papaam, xam na ni papaam dafa am ay ambition yu yaatoo yaatu ci gone gi. Moo tax daal gis na ko xam ni papaam mii ay pexeem bu jibee gina dugganteeg Faatu. Moo tax Mor Talla ma ngay toog naan: "Sama papa mbaa nekkul day jël booy bi? Booy bii sama papa du koy jël, xam naa ko nante la kii, xam naa ni saa yu guddee wàcc ci kër booy bi la jëm. Man sama papa jaaxal na ma trop, moom ku rafet lay bañ a gis, te boo waxee mu naan man saay-saay laa." Mor Talla daal ci noonu la nekkee, njortam di ñaaw lool, saa su ne muy soupçonné papaam te jàpp ni papaam ma ngay doxal lu neex ci gone gi. Moo tax Mor Talla daal saa su ne ma ngay bàyyi xel papaam, te moom sax xale bi fuq na bëtam, waaye papaam da koo teel a nappu. Looloo tax Mor Talla daal saa su ne ma ngay toog te ànd ak yar, ndax xam na ni bu fi dof dofloo papaam dàq ko, te liggéey gi na ko jafe bu boobaa. Jibi ci noonu lay waxtaaneek Faatu, daal di koy xamal ni ko: "Faatu de, dama la bëgg a invité resto, su ko defee ñu waxtaan, ndax biñ commencé liggéey ba léegi amaguñ benn temps boo xamee toog nañ ko daal di waxtaan, te fii ñu tollu liggéey bi yaatu na lool, te wóolu naa la, gis naa ni yow ko man liggéey bi nga, te respecté nga heure xëy ak heure wàcc. Yow daal xam naa ni jàmbaar dëgg nga ci liggéey bi, te sa salaire sax gis naa ni war naa koo mën a yokku. Kon dama bëgg ñu toog waxtaan, ñu gën a xool nan la ñuy def ba liggéey bi gën a jëm kanam, liggéey bi daal gën a jaar yoon, su ko defee magasin bi daal gën a développé." Faatu ne ko: "Loolu amul benn problème, foo ko bëggee rek wax ma ko, saa yoo paree rek boo ma ko waxee man pare naa pour dem léegi nii sax. Bu doon ni pare nga, bala neexee ñu dem, ndax man liggéey rek moo ma tax a jóg, te liggéey bi moom lu mu jar rek jaral na ma ko. Kon amul benn jafe-jafe, yow yaay sama patron, te li nga bëgg rek loolu lay def." Jibi ni ko: "Ah, loolu amul benn problème." Jibi ni ko: "Waa kon tey la ajuma, mais suba ci samedi gi invité naa la resto, 22 heures nañ fa tase, su ko defee ñu daal di waxtaan bu baax a baax, sottantee xalaat ci liggéey bi, ndax yow mii kat borom baax nga, te gis naa ne liggéey bii daal nii nga ko taxawoo bu continuer gën a am solo." Faatu ni ko: "Amul benn jafe-jafe, bu subaa bu ma wàccee ginnaaw préparé, su ko defee ñu daal di tase. Yow jox ma localisation bi rek, su ko defee ñu xam fan la ñuy tase." Jibi ci noonu la xolam seddee guy, muy préparé ngir mu mën a taseeg moom ci restaurant ba, ndax fii mu toll li mu war a wax bari na, waaye xamul fan la koy waxee ak nan la koy waxee. Loolu dong moo nekk problème am. Waaye fii mu toll mu ngi commencé jàpp confiance, ndax jàpp na ni bis bu toogee ak moom rek gën a xam nan lay def ba daal di waxtaan ak moom.
Cëy Jibi, est-ce que sa woote bi liggéey a tax? Dafa mel ni sa bànneexu bakkan képp moo ko lal.
Bilaay àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay teey lu leen.
Mor Talla ci noonu la toogee ba ci yàgg, ci la wax papaam ni ko: "Dama bëggoon ñu waxtaan." Papaam ni ko: "Lan la, lu xew?" Ci la ko xamalee li nga xamee ni moo xew, li nga xamee ni moom la jëlee kër xale bu jigéen bi, yaayu xale bu jigéen bi lim ko def, fitnaal yu metti yim ko fitnaaloon, ba pare ni ko dama lay porter plainte. Mor Talla bàyyiwu ci daara, daa di wax papaam lépp. Papaam daa di toog ba ci yàgg ni: "Non, Man yaakaaroon naa ni lépp féete na boor. Ah, Seex na wax ak jabaram ji, jabaram ji soof na nag, sama waay la waaye soof na trop. Mbir mi xam naa ni du ko jële kaw rek, waaye yii la war a bàyyi. Segam Seex nangu na ngir ñu daal di dalal mbir yi, moom na topp ay ndigalam rek, waaye moom faaw mu créer problème. Moom daal, moom kii daal kenn xamul ay mbiram. Ci noonu la dalalee Mortala ni ko amul benn jafe-jafe, lii ginaa ko gérer, yow jàppal ni lépp gën a sedd, du la yóbbu fenn. Moom daa mer rek, looloo tax mu indi la ay jafe-jafe, waaye lépp lu ma ci war a dox ginaa ko ci dox. Yow bul tiit, bul ragal, fii nga jàpp foofu la, liggéeyal te fas jom te fexe yore sa doom, toppatoo soxna si bam am doom. Yow nekkal ci loolu rek, yow bu la kenn soppi fi nga nekk, bul tiit, bul ragal, lépp ginaa ko toppatoo. Fii ak yaa ngi jubal, loo song ginaa ci ànd ak yow, waaye bis boo fi nekkee di dof dofluwaat comme na nga meloon, dama lay dumóoyu te dootuma mës a jéem ci say mbir dara. Mortala nag ni papa waaw, amul benn problème, bàyyi naa ko sa loxo, fii ma toll daal jommi naa trop. Jibi ci noonu la continuer liggéeyam, bàyyi Mortala. Mortala xelam commencé dal, segam papaam pare na pour di ko jàppale. Fii mu toll nag xelam gi na dal, moo tax commencé na nag di ngoyaalu ci liggéey bi, ndax xam na ni bis bu ko liggéey bi rëccee, papaam gi na ko bàyyi te day dellu mel comme na meloon. Ci boobu la jamono Jibi dafa woo ñaari jabaram yi, xamal leen ni leen semaine bii di ñëw dama war a dem voyage Dubaï laa bëgg a dem, dafa am quelques bagages yu ma fa war a jënd daal di ñëw, moo tax dama leen koy teel a wax pour ngeen waajal ko, su ko defee du ma fa yàgg. Yéen ba ngeen jugee voyage yàggul, te diggante bi may demee ba ni may ñëwee xanaa xalaatoo leen génn, ndax semaine rek laa def ak yéen, te xanaa bu ma demee ba ñëw gi ngeen toog sax toppatoo ma, ndax yéen da ngeen di dem rek, du ngeen toog benn yoon. Ku yor ñaari jabar ku ci nekk di voyage yi, kii bu demee tey kii dem suba, xanaa lii gi ngeen ma ko may? Bu ma jugee voyage ngeen toog fi sax benn 2 mois kenn du dem fenn, ma xam ni yor naa ñaari jabar. Ah, yéen toppatoo leen ma waay, yéen toppatoo woo leen ma de, te bis bu ngeen dof dofloo gi naa takk ñetteel indi ko ci kër gi. Jabar yi ni ko yow léegi da ngay dem voyage, léegi koy yóbbaale? Ci bindi leen kan lay yóbbaale? Man yóbbuwuma kenn, yéen ba ngeen jógee voyage yàggul, ci semaine dong la toll. Toog leen ma dem voyage yi ñëw, su ko defee bu ma ñëwee ngeen toppatoo ma. Yéen da ngeen a tal voyage, ci voyage ngeen jógee di. Jabar yi nag tàmbale ku ci nekk di xëccoo, ku nekk naan mooy dem, ndax Dubaay biñ dégg te xam nañ ni buñ demee dinañ fa féexal seen bakken, ndax Jibi yor na xaalis mën na ko. Ku ci nekk nag di xëcc ngir booram, coow li ni kur, ku nekk naan may dem. Jibi mbir mi dépassé ko lool, ndax xalaatul woon ni sax ñoom voyage bi toll na leen foofu, ndax ku ci nekk yor nga xaalis, mën nga fayal sa bopp ngir dem voyage. Ñoom ci ay voyage lañ jóge, waaye bi mu waxee Dubaay ni moom day voyage rek, coow li ni kur, wujja bi tàmbali, ku ci nekk naan man may dem. Jibi nag ci la leen xoolee ni leen yéen da ngeen maa yàpp wala noonu demee nii, yéen ci voyage ngeen jóge, ma ne man damay dem Dubaay, ku ci nekk naan may dem. Yéen ñaar xam nga ni mënuma leen a yóbbu yéen ñaar ñëpp, te yéen ñaar ñëpp xalaatoo leen sax dem, da ngeen di toog fenn ngeen demul, man maa yóbbuwul kenn. Jabar yi nag ni ko segam ñun demuñu, kon yow doo dem. Gi nga wax kan ngay yóbbu, te ku ci nekk ma ngay xëcc naan man ngay yóbbu, kenn nanguwul bàyyi sa moroom sax mu daal di dem. Jibi nag jomi lool te xalaatul sax yóbbu ci jabaram yi kenn, ndax xam na ni soxnaam yi kum ci yóbbu danga koy sonal rek. Voyage jaaxalu leen, waaye wujje képp moo leen ci dugal, ku ci nekk bëggoo sa moroom dem bàyyi la fi. Jibi nag ci la taxawee wut fu dëgër ni leen ginnaaw voyage yi te kenn du dem, yéen kenn génnul kër gi, toog leen fii ci voyage ngeen jóge, lijjanti leen seeni business moo gën ngeen bëgg maa sonal ci waxu dem. Tàgguwuma leen, dama leen doon yëgal dong. Xam ngeen ni yéen ku ci bëgg a dem voyage du ma la téye, sama voyage bii nag du ngeen ko yàq, da ngeen di mën a toog ànd ak dal ngeen def ko, mënoo leen ko bu may dem sax du ngeen ma yëg. Jabar yi nag ci noonu lañ nekkee, ku ci nekk di sànni say kàddu, ku nekk di sànni tarak sa moroom, te naan dem gi kenn du la ci teree dem. Ci boobale jamono baaba dafa toog këram ba ci yàgg, soxna si muy waaj a takk daa di fay ñëw, daa di indi xar kanamam bu ñagas lool. Baaba mbir mi jaaxal ko, xale bu jigéen bi nag daa di changé kanam lool. Baaba mbir mi jaaxal ko, waaye ci noonu lay waxtaanee ak moom ci dal, di jéem a xool ana lan moo waral ni mu mel, ndax xar kanam bi ko xale bu jigéen bi indil daal te jommal na ko lool. Ci noonu la ko laajee ni ko ana lan moo waral nga mel nii?
Lan moo la dal ak lan moo la metti ak fan nga jóge ba indi sa xeetu xarkanam bi? Nii nga mel mësuma la cee gis, te bu ma sañoon duma la mës a gis ngay yor xarkanam bi. Soxna si ci lay xool Baaba ba ci yàgg ni ko: Baaba, lan moo tax nga nëbbu ma sa bopp? Lan moo tax waxoo ma dëgg-dëgg yow yaay kan? Baaba ci la ko laajee lan moo xew. Xale bu jigéen bi ci la nee ko: lan moo tax nga nëbbu ma ni yow mii nekkoo góor? Rekk Baaba daa di dar gémmiñam, mbir mi jommal ko lool, ndax xale bu jigéen bi fan la war a déggee wax ju doy waar ji.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko.
Lan moo ndara xew ci diggante Baaba ak soxna soosu muy waaj a takk? Dina ko takk wala du ko takk? Képp ku ci bëgg a xam dara, toppal épisode 16 bi ci lu yàggul daara, incha Allah.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.